Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Salaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi nga xam ne yéenay tàmm di suivre seen chaîne bi ñuy wax Baol Com, ñu ko am ci Baol Communication. Tey nag ñu seet si waat victime bi nga xam ne dafa bokkoon ci accident bële xewoon fële ca Kaffrine ci Sikilo. Donc ñëwoon nañ fi waxtaan ak moom. Donc dañ fay ñëwaat nag ginnaaw tey jii nga xamante ne dafa doon def wàcce kaamil ak durus ay xasida ngir ñaanal mbokki jullit yi nga xam ne ñoom la bokkandoolu nekk ci bis boobu te su Yàlla suñu borom jël leen fi. Tey nag ñu ñëwaat ngir waxtaan ak moom. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, Modou, di nuyu ñëpp rek, di wax asalaamaaleykum, di ñëpp ñuy déglu Baol Com, di leen ziar, di nuyu waa àddina bi yëpp, di leen ziar bu baax, di sant suñu borom, sant Yàlla bu baax a baax a baax ci jagleel bi ñu jagleel ñu toog fii mën a wax, di sant Serigne Touba bu baax a baax a baax, suñu yaakaar tey, di sant suñu yaay, di sant suñu yaay bu baax a baax a baax a baax, di sant suñu papa, di sant waa koñ bi yëpp, di sant suñu dëkkandoo yëpp, ma dëgg Yàlla, di sant ñëpp daal, àddina bi yëpp, ñu ngi doon woo téléphone ak ñëpp daal, képp kuy sonn ci Ass rek ñu ngi lay ziar bu baax. Waaw, sabab bi mooy ay jullit lañ, te sa mbokkam jullit moom su génnee àddina, li nga ko mën a defal rek mooy nga ñaanal ko, li nga ko mën a ñaanal rek mooy nga wàcceel koy kaamil. Loolu rek lañ mën a def, ñu def leneen ndax suñu borom kenn dafa jóg moom. Bokkoon nañ ci accident bi, suñu borom bàyyi ñu fi jël leen, kon nañ leen ñaan. Sëñ Muntaxa digle na ko, ñoom muñ ci bokk doon sax dañ ko war a def, surtout nag ñu bokk ci. Moo tax ñu xëy tey ñaanal leen ci, daal di jàng ay xasida, jàng fi alxuraan, wàcc fi ay kaamil, daal di leen koy jagleel ñu bokkoon ci accident bi yëpp, te Yàlla jële leen. Te ñun loolu sax yàgg nañ ko def, du tey rek lañ ko def. Ñun ñi ñu ngi dugg suñu cinquième édition boo xamante ni chaque année guddi gi danañ buñ suba gi buñ ñaanalee suñu maam Anta Mbaye ba pare, Yàlla xare ko àjjana, guddi gi dañuy sant Sëñ Tuubaa, suba gi danañ wàcc ay kaamil, ñaanal ko way dawlu yëpp, ñaanal ko suñu maam, waaye ñaanal ko way dawlu yëpp. Loolu yàgg nañ ko def, yaakaar naa ci cinquième édition la ñuy dugg. Kon tàmm nañoo ñaanal ñi nga xamante ni ñoo fi jóge. Loolu moom dafa nekk loo xam ne dañ koo fonk lool, parce que ñun dañ bis day ñëw ñu jóge fi, bis day ñëw ñu teg ñu ci oto bi, dañu denc Touba wala dañu denc kër gu mag. Te loolu moom kenn ku ne war nga cee bàyyi xel, kenn ku ne war nga xam ne àddina bi moom wëyul, da ngay xëy xëy rek ñu ne dee na, muy Aas, muy keneen ak keneen. Xanaa kay ñu ñaan Yàlla na yéex rek, te bu ñuy dem fekk ñu ci lu baax. Waaye loolu moom ragaluñu ko nag moom, waaye ragaluñu ko. Li tax ragaluñu ko nag mooy ñun dañoo bëgg Sëñ Tuubaa. Bëgg Sëñ Tuubaa moom boo ko defee bul ragal dee, parce que boo bëggee Sëñ Tuubaa da ngaa war a def sax lu baax, da ngaa war a nekk ci lu baax, te ci lañ fas yéene nekk. Waaw, xam nga mbir moom bu xewee, xam nga Sénégal moom, Yàlla ma Yàlla baal, mais ñu ci bari dañoo mën a nettali. Da ngay gis ku toog ca ruq rek, xam nga, añ ba suur, di nettali loo xam ne yow wóor na la lii ku la tegal kaam bi doo ko war wala xamu nu mu demee. Man maa ci dégg yoo xam ne dama naan noonu, kenn ku ne ak la muy wax, te lu ci bari amul, lu ci bari nag amul. Accident bi am na, metti na, doon na soog boo xam te ni metti na. Man bi soog ak soog bi amee, man yeewu na, am na ay 30 minutes yoo xam te ni xaw ma fu ma nekk moom, mais dama dal, mais na sug dama dal. Te bi ma dalee bi sappoor di jël nit ñi yëpp, maa ngi taxaw, damaa mënutoon a sëgg rek, sama lii moo bañoon, ma ginnaaw daa mi gaañu gaañu moom ma xaw na sonal, mais maa ngi taxaw di wax. Sappoor yi sax maa doon woo, am ñu seen tànk, am na bu ma dende woon seen tànk yi dagg. Te maa ngi dama ne bi ma njëkkee, bi ma yeewoo, li ma njëkk a yem mooy koo xam ne tànk dafa dagg, hôpital mu tee di yuux naan acee foofu dama jooy. Loolu maa ngi sentir que man su doon man la wuru Sëñ Tuubaa foofu noonu, dafa mel ni métit bi booy, dafa mel ni métit bi man nañ ko jox. Ma gis ay maire yoo xam te ni, ay mag yoo xam te ni sonn nañ sonn boo xam te ni booy dama naan suñu borom est-ce que mënu mën a jox métit yi sax ka mag ñi, pour maanaam yërmande quoi, parce que dafa metti. Nga gis pa, am na pa boo xam te ni booy ni mu tëddee moom leen rek la bëggoon ku ko wëlbati, maanaam ay sama doom kaay wëlbati moom, mais man boobu mënu mën a sëgg, sama lii ci ginnaaw gi gaañu gaañu yi, mu ngi sotti deret, sama ginnaaw gi mu ngi sotti deret, mënuma sëgg, sama yëpp mu ngi doon metti. Xam nga ci laa naan nii sàppo sama loxo bi, mënu ma wax sax, mais maa ngi naan nii sàppo ñëw leen dimbali ko. Mu doon booy nga gis ñu tëdd nii dee sa wet. Waaw, loolu dafa metti de, loolu dafa yéeme, du doy waar ak noonu, dafa metti trop trop ba bu ma koy xalaat sax du ma bëgg sax di xalaat ak. Waaw, bu ñu santaat gouvernement bu baax, parce que mu amee Macky Sall def na déplacement, wax dëgg fa Yàlla def na ko, parce que man du ma wax sax da ko def ngir politique. Man li ma mën a xam rek mooy, li ma mën a gëm mooy def na ko en tant que ñun ay jullit lañ. Def nañ soog métti na, moo jiite réew mi, ñëw seet suñu, te loolu la war a def. Def na ko, jël na ay xéwalam séddale ko ñu bokkoon ci kii bi. Dogal yi mu jël nag, xam nga, wax dëgg Yàlla, maa ngi dégg chauffeur yi di ñaxtu, waa transport bi ñu ngi ñaxtu ka dafa am yoo xam ne dafa metti. Mais daal appel bi may lancé mooy accident yi dafa bari Sénégal, te wax dëgg Yàlla am na ci yoo xam te ni nañ ko xoolaat. Mooy nañ xoolaat mooy il faut que moom ñu jël ci ay mesures. Am na ci yoo xam ne nag du neex clients yi wala soit du neex ñu jiite transport bi, mais il faut que am ci yoo xam ne dafa war a dal moom, parce que nag soog yi bari na. Kon il faut ñu jël, gouvernement bi dina wàññi yi nga xam te ni mën na ñàkk. Xam ne ñun ñëpp seen ay Sénégal lañ, nañ ko oyofal boo nga xam ne tey clients yi nañ mën di voyage ci jàmm, ñëw ci jàmm, transport nañ mën di gis seen bopp, clients yi gis seen bopp, accident yi wàññi. Ñun Sëñ Tuubaa dañoo defar, Sëñ Tuubaa defal nañu lépp, ndax Sëñ Tuubaa rek lañ bëgg. Wóor na Serigne Touba, nit ñi buñ ko woo, li may njëkk a wax mooy yow as jàmm rek ngay am, ndax yow da ngaa bëgg Sëñ Tuubaa. Te lool ku ko am looy doy leneen. Baatu as da ngaa bëgg Sëñ Tuubaa. Kon ñun wér nañu léegi nit ñi bëgg nañ Sëñ Tuubaa, parce que ñi ñu woo ñëpp li ñuy wax mooy as jàmm ngay am, ndax da ngaa bëgg nit ñi, da ngaa fonk say waajur, te da ngaa bëgg ñëpp, te sa xol dafa rafet. Te ñun suñu borom daf ñu defal loolu. Loolu maa ngi koy sant Yàlla, laa koy sant moom mi ñu sàkk. Li ñu defal ci wàllu xol bu rafet moom ñun gis na, man gis naa ko. Li ma nit ñi naan sa xol dafa rafet, dana sa xol dana la dimbale, sa xol dana la wuy si foo nekk. Jàppal ne jafe-jafe boo nekk mën nga cee génn ndax xol bu rafet. Xam nga am na ñoo xam ne boo leen waxoon Yàlla, boo leen ñaan loon ne leen li ne sa xol Yàlla na kii daal, dañuy tiit. Mais ñun suñ xol xam nañ li ci ne, xam nañ ne xol bu rafet lañ yor, te loolu Yàlla moo ko def ci ñun. Li tax ñu gën koo gëm nag mooy nit ñi ñoo koy wax, surtout bëgg Sëñ Tuubaa gi ak say waajur gi. Loolu dafa ñu neex. Baat boobu su ma ko déggee sama xol dafay sedd, parce que ñun ay murit lañ, te murit boo gis bu soñoon bu ne jafe-jafe wala xëy bu deewee sax ñu ne ak a bëggoon Sëñ Tuubaa wala ak a bëggoon ni waajuram. Kon tey man su ma deewoon tey, kon ñëpp danañ ma seedal ne kooku bëggoon Sëñ Tuubaa la, kooku bëggoon ay waajuram. Mais loolu boo ko amee looy doy leneen. Loolu avant ma koy yëg, dafa am sama xarit yoo xam ne ñoom dañ ma bëgg ba xam nga man dama naan lu ma defal nit ñi xaw ma ko, parce que dañoo am cofeel ci man. Am na ñoo xam ne dañu woo baara di jooy di yuux, ay ponkal wone Sëñ Tuubaa di ko di yuux di jooy naan ko as dee na, parce que gis nañ liste bi ñu bind ko ci liste, xaw ma moor bi la, xaw ma kii victime yi, waaw, as dafa dee, kon danga ñuy nëbb ne ko da ñuy jox as far force. Boobu maa ngi nelaw, mais baara nee na ma xaw ma nu may def, mënu ma laa yee te tiit naa, parce que ñi ma doon woo di jooy dafa bari. Waaw, loolu erreur la woon rek. Xam nga erreur yi, accident bu amee, médecin yi dañuy jaxasoo, dañuy dem bu duñ xàmmee te ñuy bind ci liste victime yi ak yooyu. Loolu la woon rek, parce que am na benn paa bu ma den loon, ñu bokkoon saal, mooy mu ko doon naqarlu naan sax su ma demee xaw ma ban journaliste moo siiwal sama dëkk ne damaa dee. Ma ne ko non, loolu jaru ko, jaru ko. Nañ xam ne tamit affaire bi moo tolloon foofu. Kenn ku ne ku ci am mbokk wala ku ci am sa doomu dëkk doo ànd ak sa sago, fekk gisoo ko wala nga dégg ko rek da ngay jàpp ne dee na. Soog bi dafa métti. Tëli bi moo ñu tegaat ko ci yoon rek. Xam nga tëli yi am na ci côté yoo xam te ni bon dafa xaw a ndaw quoi. Man damay dem dëkk yëpp, xam nga xam naa dëkk bi, xam naa dëkk bi. Côté Kaffrine boobu ñuy wax, maa ngi ciy dégg ñu naan tëli bi dafa ndaw foofu, mais tëli boobu ak yeneen tëli yi yem rek. Tëli bu baax la, moo ko yeneen tëli ñoo yem. Accident dafa war a am, Yàlla dogal ko soog war a am. Xanaa kay li ñu war a def mooy ñu wàññi bagage yu bari yi bis yi jël ak problème mu sisaat. Xam nga oto yi mu si la Sénégal, li ko yàq mooy problème mu guerre dafay bari. Oto yi di yeb nombre, surtout Versailles. Versailles moom xaw ma Versailles la tudd, xaw ma yuñ war a in, dañ ko war a génne moom, parce que lu baaxul dañ ko war a génne spécial. Ceinture buñ ko mënoon a am di ko takkit baax na, buñ ko mënta am nañ génne Versailles. Oto yi di jël li mu war a jël, di jël nombre, muy dem ci jàmm, ñu ñëw ci jàmm. Loolu daal laa ciy wax. Gouvernement bi nag foofu mu jëlaat ci ay matuwaay. Du yomb nag. Xam nga Sénégal boo defee lii ñu ne lii. Waaw, yoon boobu miin naa ko bu baax, yo miin naa ko, mais xam nga soog fu am amaat rek gars yi wutal ko ay junne. Xam nga loolu yow même Jurbel gi am na benn côté boo xam ne mën naa la ko wax, xam naa ko bu baax. Soog yi fa gis man bari na. Mu jaan ñu ngi koy ñaanal bu baax, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, fa la defoon soog. Mais côté boobu njaaram wutal lañ koy junne, nee nañ daa ami junne. Am na ñoo xam ne ñi gëmul Yàlla dëggantaan, bu ñuy voyage ba ak si fa dañuy tiit, te affaire bi Yàlla la. Xanaa xamoo ku wurta dee doo dee. Ci nit boo wurta dee doo dee, boo waree dee nag moom suñ borom daf lay rey. Fu mu tudd ne fii ngay dee, as fii ngay dee, mënoo musakam waane ba génn ko. Mais fu mu ne loolu, lu mu ne doo ci bokk rek, doo ci bokk. Te soog fu mu am amaat rek gaa yi wutal koy junni. Yàlla buy def tàgguwul kenn, tàggu amul ku muy tàggu, mbindeef tàggu xoolu lu neex kii ak lu neex kee, li mu moom li mu war a def lay def. Ñun ñoo fi des nag di bàkkaar ay junneek ay lii ak ay lañ gëm Yàlla, ñu jëloo lépp ci loxoy Yàlla. Man de soog bi ma def ci loxoy suñ borom laa ko teg, xam ne moo ko dogal.
Te su ma doon voyage yi ni ma doon voyagé lay voyagé ci kattanu suñu borom. Aw ma lu may ragal ci oto yi, damay duggaat comme ni ma doon duggee, damay dem di dem tourné waat comme ni ma doon tourné, parce que nag suñu borom ma fi ne. Te man oto yi ñoo may xaalis. Sama yaay li tax may sant ak di ma ñaanal ba nit ñi naan ma da ngaa fonk sa yaay ak sa ñaan ak waaju dal na la, ci oto yi laa koy jëlee, parce que tooguma, damay dem ci dëkk yëpp. Est-ce que bu ma toogoon fii daan ne du ma demati ndax damay dee wala damay def soog, ci laa bokkoon, soog bi metti na, dematuma, est-ce que dinaa am lu ma jox sama yaay bu may ñaanal? Suñu waa kër bu ñu toogee lekkuñu yaakaar ma ci man aas, est-ce que dinaa leen mën a dimbale? Kon faa mu dugg ci oto yi, parce que bu ñu defee soog, maa ngi koy wax ne ko am na côté bu ma xaw a tiitee, bi ñu defee soog ma dugg ci ambulance bi, foofu yàkkamti foofu, xam nga, mais foofu pression bi moo may jàpp, yàkkamtee génn ambulance bi laa defoon.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.